Ci moom Sëriñ Bachir nee na benn bis maa ngi waxtaan ak Sëriñ Daam Abdourahman, benn bis muy waxtaan ak moom ci taxawaay bi muy taxawaay, taxawaay yu bari yi muy taxawaay alquran. Nee na muy ma loolu lépp di barkeb sëriñ bi la ak xar baax sëriñ bi la ak teraangaam rek. Ne ko man de fi mu toll nii maa ngi jub 70 at, waaye kaamil bi su ma ko taxawee ñaari rakkaay it du ma jéeg ak yoon. Ne ko te moo ne man de gënumaa yéene, gënumaa kéemaane Cheikh Ibra mi nga xam ni day taxaw ci liggéeyal sëriñ bi, di liggéeyal jullit yi, doomi buur yi dajaloo fa moom, murid yi ñiy tarbiyewu, Yàlla tàggatal ko buur yi ak seeni surga, Yàlla may ko loolu mu mën leen tarbiya. Loolu lépp ànd ak fu mu toll mi ngi gëstu mbirum sëriñ bi ak fan la nekk, ban dëkk la nekk, di wax ak état bi, di leen leeral dëgg dëgg sëriñ bi, di leen wax ni leen mën naa garanté ni bu ngeen ko xamoon du ngeen déglu waxi rambaajkat yi ci moom, ndax loolu du mbiram. Yooyu yëpp ànd ak moom Cheikh Ibra muy yónnee ay hadiya yu baree bari di ko jox borom daru, ndax sëriñ bi daf ko dénkoon muy dimbale njaboot gi, njaboot ga nekk fa borom daru na ko ciy jàppale. Sëriñ bi dénkoon ko mu koy jokkal ak mbokk. Sëriñ Bachir ne maa ngi fàttaliku sëf yu bari yu mu daan yanu di ko indi Mbàkke, di ko indi ci sëriñ Moor Jaara ngir jokk bokk, ngir wóotu sëriñ bi ci moom. Naka noonu may yu bari la daan may fuqaraa yi moom Cheikh Ibra, ñi nga xamante ni dañoo ñëwoon ci sëriñ bi di sàkku si ndimbal, bi sëriñ bi demee mu mel ni dañoo am jafe-jafe, loole lépp di daan taxaw di ko jéem a fànq, di leen dimbale. Ndarit mu sonn fa lool, lor yu bare bari fekk ko ci, ndax murid talibi yu bari yi, mbooloo mu bari, ñenn ñi ay maj soob lañ, te mu nekk ci biir mbooloo moo xam ni foofee mu nekk xamuñ lu dul kaw, muy defar sa kaw nii rek, civilisation lañ xam. Waaye nag mu ànd ak ñoom ci muñ ak lu mu am nag di leen ko jox, di leen jëriñ njëriñ yu baree bare, ndax booba lim boof di contrôler boromam ak ragal boromam ak màggal ko dafa ëpp doole ci moom. Lépp lu ñëw ci poñ ci àdduna mën na leen ko jox, ba dañu mujj wala la doon ak noonu ga dafa mujj soppeeku doon ak cofeel. Ñu ko fa topp bari, mbooloo yu baree bari fàq topp ci ko, ñooy jëbalu ci moom. Mu di leen yar, di leen tàggat ci liggéey, di leen yar ci ay teggin. Daanaka ci sababu Cheikh Ibrahima moom yi ci la gouvernement France demee ba xam ni nag lii ay rambaaj la, ba tax ñu mujj dëpp seen xel ci xoolaat mbiri sëriñ bi. Ba loolu yi ginnaaw Yàlla moo sabab dellu si sëriñ bi ci 1320, muy tolloog 20 fan ci weeru Chaabaan. Sëriñ Bachir bi muy wax ci magi murid yi ci ni nekkoon, wax na ni doomi sëriñ Asan Njaay nee na ma bàyyam nee na ko na ngeen farlu ci fonk waxtu yi, farata yi seen borom farataal ci yéen, na ngeen farlu ci fonk ko, ndax man kat ba ma aju ci sëriñ bi ba tey mosuma digal dara lu koy bijjal njariñ. Li ma gis mu di ma ko digal mooy lu may jariñ man mii ci ak topp Yàlla. Te sëriñ Darou Asan ku ne xam na ko ca desit yi way baax yu jëkk yi la bokk. Ab woorkat la, ab taxawkatu guddi la, du noppali ci njàngum alxuraan, saxoo beru, bari ay taalibe lool, bokk ci ñi jëkk a topp sëriñ bi, dund ak moom lu jege 40 at moom sëriñ Darou Asan. Sëñ Momar Jaara yónnee na ci moom, te sëñ Momar Jaara doon ko moom itam ku bari ay jullee ki woor ak jàng alxuraan ak taxaw guddi. Ab dogam moom Mamor Jaara 100 rakkaa woon ci guddi gi. Yónnee na ci moom di ko wax ne ko dama daa gëj a gis. Ba muy ban delloo tontu la moom sëñ Darou Asan dafa génne, dafa nocc benn bijaaw boole ko bataaxal ba ne ko lii gan gii day moo dox sama digganteeg yu bari yu may bëgg.